École bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu, Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée 2 mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limitées. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Boole woo ci l'affaire Ousmane Sonko, ndax da nga jàpp ni dafa nekkul problème wala waruñu ko régler, wala da nga jàpp ni voilà, pourquoi boolewuloo ko ci?
Yow da nga bëgg a jaxase.
Déedéet.
Xam nga lu tax? Defal nank rek, Pam Ngagne, parce que dañ ma ne lan laay xaar, ma wax la.
Ah, na dal.
Dal, wax la démocratie teguwaat place am.
Waaw.
Wax la liberté.
Waaw.
Ma gis ne am na ay ñaari journalistes ñu téye woon.
Waaw.
Ñu libéré leen.
Am ku ñu téye këram ci blocus mu Ousmane Sonko.
Ah, déedéet, déet, bul jaxase lu bokkul. Ñii dañ leen jàpp, tëj leen.
Waaw.
Ousmane Sonko, ñu atte ko, teg ko 2 atu prison. N'est-ce pas? Ñu bloqué ko këram.
Non, pourquoi nga ignoré ko?
Ci ay anam ignoré wu ma ko. Loolu moo tax ma ne.
Laa bëgg a xam.
Waaw, mais déglu ma rek. Boo ma dégloo, xam nga man li may wax dafay leer. Déglu ma rek. Ñu bloqué ko këram. Bu fekkente ni loolu jalgati yoon la, nañu dindi blocus bi.
Da nga jàpp ni du jalgati yoon yow?
Non, dama ne bu fekkente ni jalgati yoon la.
Mais non, yow noo ko
Déglu ma rek, déglu ma rek. Bu fekkente ni jalgati yoon la, nañu dindi blocus bi.
Bu fekkee du jalgati yoon?
Bu fekkente ni yoon am na ci sañ-sañ, loolu aussi xëy na blocus bi mooy wéy. Mais li may wax ci mbiru Ousmane Sonko, d'abord man dama bokk ñi nga xamante ni verdict bi daf leen décevoir ba pare choqué leen. 2 at ak lu teg ñuy wax sàkku na ndaw si, def na ko ay menaces de mort, yore ay ngànnaay. Ma liir mémorandum bi nga xamante ni monsieur Ousmane Sonko def na ko. Ci laa gis ne qu'il parle de 30 morts. Ci laa gis ne muy laaj commission d'enquête internationale indépendante. Sànq d'ailleurs maa ngi doon wax ni maa ngi rafetlu ñi nga xamante ni finalement dañuy jël le relais après mes déclarations. Ousmane Sonko ci la bokk, su nga sa naatangoo ki nga xamante ni xam nga ko bu baax, Pape Alé Niang ci la bokk.
Tout à fait.
Am avocat sax boo xamante ni dem na ba déposer benn plainte à la Cour pénale internationale. Donc pour man d'abord benn par rapport ak Ousmane Sonko, commission d'enquête internationale indépendante ñoo bokk gis-gis. Effectivement foog ñu leeral ñi faatu. Ñaareel bi muy les 30 morts. C'est vrai, c'est sa version, mais lu bees la. Donc pour ñëwaat ci verdict bi, damay ñaawlu verdict bi pour la bonne et simple raison: condamné wuñ ko viol, condamné ko wuñ ko menace de mort. Li ñuy indi un délit boo xamante ni bokkul woon ci li nga xamante ni Moom la juge d'instruction bi, jusqu'à preuve du contraire, parce que dañu gis l'ordonnance de renvoi du juge d'instruction, corruption de la jeunesse bokk ci woon. Man, je me suis prononcé clairement ci wàllu verdict bi. Maintenant, blocus bi par contre, Pape Ngagne, da nga may permettre ma wax la li ma la wax léegi. Bu fekkente ni jalgati yoon la, war nañ ko dindi. Bu fekkente ni yoon am na ci sañ-sañ, loolu aussi xëy na blocus bi, cela s'impose.
D'accord. Alors Mamadou, je pense que waroon noo nekk fii vraiment di aspirer, maanaam am yéene jiite réew mi, benn acte tegu nga nekk fii naan non, bu fekkee yoon teg na ko ak yoon tegu ko. C'est-à-dire il faut nga taxaw ci fenn ñu xam, parce que aussi loolu dafay xaw a jaxase xel yi.
Pourquoi?
Non mais si, par exemple war nga mën a def discernement bu
Lu tax nga bëgg ma épouser sa position?
Non, pas sama position. Non, man xam nga sama position. Man xam nga sama
boo ma nee leerul. Li ma wax ni dara gënu koo leer.
Non, da si non, li nga wax kay lu ko gën a lëndëm amul.
Lan moo
Mamadou, par exemple su fekkente ni yoon moo ko teg, wala su fekkee yoon tegu ko. Mais loolu lu ko gën a lëndëm amul. Il faut nga ni mais lii yoon teg mooy yoon, wala lii yoon teg du yoon, dañ ko dindi, nit ñi xam sa position. Mais amul position fi mu nekk nii.
C'est que da nga ma bëgg forcer pour am sa position.
Loin de là, Mamadou. Mamadou, léegi d'accord, le 25 dafa am ñu décider pour taxaw pour dem dindi blocus bi.
Indépendante. Nan la ñuy jàppee un opposant, ñu barricadé këram, yëguñu dossier, amul benn document bu mën a sous-tendre, bu mën a expliquer cette résidence surveillée qui ne dit pas son nom? Ensuite, nan la ñuy tëjee nit à 2 ans de prison ferme, ñu jugé ko par contumace, xam nañu fi mu dëkk, gis nañ ko, mu ngi wax, ñu koy dégg. Non seulement ñu jugé ko par contumace, mais ñu ne dañuy xaar ñu exécuter peine bi, dañuy xaar ñu publier, mais dara. C'est des errements yoo xam ne mënuñu ko comprendre dans un état de droit.
Non, xam nga, un état bu ci dox, citoyen bi mën na bañ a comprendre, parce que un état a un souci de protection. Xew-xew yi fi amoon ak ni mu amee woon, mesures yi ñuy jël tax na mu wàññeeku. Yow sa bopp xam nga ni mesures yi buñ ko jëlul woon que heure bi xëy na dina fekk mu gën a garaaw.
Dafa am une base légale.
Mais ça a une base légale. Attends, bu amul base légale, il faut aller vers la justice. Maintenant.
Mais résidence surveillée, juge mooy prononcer ordonnance.
Maintenant, non, c'est pas une résidence surveillée.
C'est quoi?
Non, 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 non. Aujourd'hui, il y a quand même des risques de trouble à l'ordre public. Dëgg la wala dëgg? Yow dund nga ko, man dund naa ko, keneen dund na ko. Que état bi jël des mesures conservatoires, fexe ba trouble yi bañ a am, ndax trouble yi bu amee li muy jur moo yées fuuf li téye bi di jur. L'état apprécie jël une décision de moindre mal pour que situation bi ñu mën ko contenir.
Donc Raison.
Ziar, kontaane, jox cër mbokk àdduna. Ziar, kontaane, jox cër mbokk internet C'est le Bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chronique, comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi ak lu soxal réew mi. Bu dee gan nga ci chaîne bi, maa ngi lay invité à ce que nga abonné, ndax doo lay jën ndox la, doo lay saxaaraay la, mais doo lay site internet, chaîne YouTube. Abonné, aimer, commentaire et partager. Surtout nag de leen aimer vidéo yi, c'est très important di koy partager. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le Bon TV. Di fa jaaree di nuyu groupe C'est le Bon TV yépp, sama DG wu chaîne bi di Serigne Samba alias Zos borom Sococim, Pocho directeur programme bi, Mbay Logique mi nga xam ne moo nekk ci animation beeg chronique yi, Wan Elis ak Capo Lyrics ci technique bi, ak boy Karim. Di bëggee ñooñu ñëpp nga xam ne wax dëgg Yàlla ñooy jàpp ci liggéey bi. Di wax ni rek am na ñu naan Kona laay topp, mais damaa bëgg ngeen di topp C'est le Bon TV, ndax C'est le Bon TV mooy télé patriote yi, mooy télé vérité. Te ku bëgg a topp Kona da ngay topp C'est le Bon TV, ndax du Kona rek moo fa nekk, am na ñoom Dieng Sala. Maa ngi leen di nuyu bu baax, oustaz Dieng Sala. Di bëggee ñëpp, di leen wax ni boutique baa ngi nii, ñu présenté waat leen ko rek. Boutique C'est le Bon Chifa di yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, médecine traditionnelle, lépp lu leen ni soxal ci seen wér-gu-yaram, Hémorroïde, ballonnement de ventre, faiblesse sexuelle ak li nga xam ne mooy siti ak saabu cat yeeg lépp loo xam ne dalay may bayre. Ay saabu la, day setal sa yaram, leeral sa yaram, waaye dalay may bayre, macha Allah. Donc nag gars yi, tey nag li ñu bëgg a waxtaanee, comme ni ñu koy defee saa su ne, di nuyu patriotes yi ci àdduna bi yëpp, di nuyu waa APIX, waaye di nuyu képp koo xam ne yaa ngi may bëggee foo mënti nekk si àdduna, waa Montréal, ah, waa fépp rek ci àdduna, waa Suisse, waa xam nga patriotes yi ku nekk da lay wax, waa Elche, Alicante, ah, di nuyu ñëpp rek, di nuyu sama tonton Mandoumbe Femme foofu ci Elche Alicante, di nuyu sama papa Lamine Sow ci Elche Alicante, di nuyu ñëpp ñëpp. Siste États-Unis moom nee na bu ma tudd turam, lu ne la may defal ci teraanga, mais nee na jarul ma koy tudd, naa ne Siste États-Unis rek. Donc maa ngi ñëw ñuy waxtaan comme ni ñu koy faral di la ko defalee saa su ne. Gis ngeen vidéo yi ngeen déglu noonu ci kanam. Kon tey li ñu bëgg a jàngat mooy malhonnêteté, malhonnêteté, ah, malhonnêteté lañ koy waxee, maanaam ñàkk am, xaw ma nu ñu koy waxee ci olof, malhonnêteté daal laa bëgg a wax, maanaam ñàkk honnête. Waaw, boroom xam-xam yi nga xam ni sincère uñ ci seen xam-xam, honnête uñ ci seen xam-xam, ku mel ni Mamadou Ibra Kane, waaye ñuy wax politiciens yi nga xam ne moom lañ fi bëgg a jëlee, te gisaat ci benn buy ñëw di def faiseur de malin, ku mel ni ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Donc ngeen dégg seen ñaari wax. Donc ñaari wax yooyu lañ bëgg a waxtaanee, te loolu yëpp ça tourne autour de Ousmane Sonko. Mooy que su fekkee ni dégg nga seeni wax ñoom ñëpp rek, kenn ku ci nekk yaa ngi gën a fëneti réalité politique bi fi am, gën a aussi di saxal injustice bi ñuy teg ci kaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Léegi dañ koy ñëkkee ki nga xam ne mooy ci Mamadou Ibra Kane. Gars yi, bu ngeen dégloo Mamadou Ibra Kane mu wax, man boog vraiment personnellement dama am benn gàcce, vraiment personnellement man Kona dama am gàcce, ndax Mamadou Ibra Kane, quoi qu'on puisse dire, kenn la ci presse Sénégal. Mën nañ ne sax léegi est-ce que du patron de presse la, kenn natablewul xam-xamam. Mais man Sénégal damay gis ni boroom xam-xam yi même ci seen domaine dañ ciy léegi dañ maanaam dañuy nul, même ci seen biir domaine dañuy médiocre. Lan moo waral loolu? Nga xool Ismaïla Madior Fall, juriste la, professeur université, boroom xam-xam, ñëpp nangul ko. Mais léegi boroom xam-xam yi ñoo ñàkk honnête. Maanaam Sénégal léegi ki la gën a màggat mooy ku la gën a ëppi at moo la gën a dëng, ku la gën a ëpp xam-xam moo la gën a dëng. Te am réew, réew dëggantaan, boroom xam-xam bu saay-saay moo ko mën a yàq, ak ki nga xamante ni tey mooy kii ànd ak buur te xoolu ci Yàlla. Te ñëw yooyu yëpp dafa am ku la fi gën a nekk mag, des fois sax ñu bubboo diine, mais ñoo gën a malhonnête, waaye ki la gën a ëpp xam-xam ba ñëpp nangul ko ko, moom moo la gën a saay-saay. Loolu moo dal Mamadou Ibra Kane, parce que tey, quoi qu'on puisse dire, munoo nekk ne man je suis un donneur, maanaam man presse laay liggéey, man damay joxe information. Mamadou Ibra Kane wax na ba bàyyi, comme ni ko sawaay waxee rek, munoo wax dal, wax démocratie, wax liberté, te gis la ba borom barrière bi ci ba ci cité kër góor gi. Pape Ngagne wax na ko dëgg, munoo réew mi munoo fee wax dal, wax fi liberté, wax fi démocratie, tey gis barrière bee ca cité kër góor gi. Ñoo yey nag di ko gëmm, parce que nag vraiment munoo wax ci réew mii, wax li ñu leen liberté, wax démocratie, wax li nga xamante ni mooy loi, wax république, ba pare bëgg a xool, bëgg a gis cité kër góor gi, doo ko gis. Moo tax Pape Ngagne, maam kii Mamadou Ibra Kane du gis barrière bi, du ko gis, du ci wax, parce que li muy wax, su fekkee nangu naa gis barrière bi rek, mooy li muy wax du dëgg. Parce que réew mi mënoo fee ñaan ak dal, buñ fee wax liberté, mën fee wax démocratie, te teg sa bët ci barrière bële. Léegi nag li si nekk lu malhonnête ba nga xam ne c'est tellement doy waar, c'est tellement catastrophique, parce que Ousmane Sonko mënoo wax ci réew mi te doo ko ci boole. Soxor weesuwul nga bëgg a wax ci réew mi ba pare. Ousmane Sonko, il est incontournable, il est sucré salé, sucré salé, pimenté sans danger, consommable sans danger. Ousmane Sonko, il est incontournable, il est un leader incontestable. Hey, c'est lui le chef de l'opposition, c'est lui le chef de l'État. Boo bëggee dégg-dégg boobu, mën naa ne c'est lui le président, parce que Macky Sall président institution la rek, ginnaaw texte yeeg loi yeeg justice beeg yooyu seen yooyu ak ki, mais yooyu moo ko jiite. Mais le peuple suit Ousmane Sonko. Ousmane Sonko est le président du peuple. Léegi nag barrière bi du ko nangoo gis, ndax bu ko gisee dafay weddi li mu bëgg a wax. Moo tax Papa Ngagne, gis nga Mamadou Ibra Kane commencé di énervé, te pourtant waxuloo ko dara, da nga ko laaj, te surtout nag moom journaliste la. Waa léegi nag moom nee na bu fekkee ni li ñu teg Ousmane Sonko yoon la, Wala bu fekkee ni du yoon. Léegi ñun bu ñu demee ba ñi ñu war a jox xibaar ñoo ñuy posé waat une question, ñooy toog ci plateau, mënuñ ñoo wax ci benn fait bu xew ci réew mi. Mamadou Ibra Kane moom mu la ñu waroon a jaaxle tey bu ñu tëjee kër Ousmane Sonko tey suba, bépp journaliste Sénégal lii seen métier mooy nga wër liñ ko def ndax si yoon nangu na ko wala nangu ko. C'est vous qui devez nous édifier. Yéen a ñu war a informer ne ñu ah liñ ko teg de weer rek lu teg. Bu doon sax premier jour da ngeen ko war a xam, waxuma laa ko weer rek lu teg. Mamadou Ibra Kane ba tey nee na mënta xam ndax liñ teg Ousmane Sonko yoon la wala du yoon. Mais loolu moom kenn mënu ko comprendre. Beneen bi ci topp, ñu ne ko waat mu commencé di wax waa di commencé mer naan ko da nga ma bëgg a jaxase, da nga maanaam da nga ma bëgg a jaxase ak nit ñi. Lan moo indi loolu? Pourtant daf ko posé question, question la la posé. Nan nga mën a waxee liberté, wax démocratie, ba pare liñ teg Ousmane Sonko foo koy teg? Kon ñun ban xeetu journaliste lañ am? Journaliste bu war a dem recueillir information, benn problème moo war a am même bitim réew, mu dem lijjanti lan la ñëw indil ñu ko. Journaliste yooyu ñooy toog di ñu delloowaat ab laaj ñu naan bu fekkee ni. C'est malhonnête de votre part. Ba ngay jàngi journalisme nekkul lii lañ la jàngal. Ousmane Sonko ci réew mi, ñu tëjee ko ci biir réew mi fii injustement, sans ordonnance du juge, sans loi, sans dara, amul benn papier buy firndeel ni. Xanaa lu ngeen ñàkk a maandu soxor soxor, war ngeen a nangu ne amul benn papier buy firndeel liñ teg Ousmane Sonko fii lañ ko teg ci wàllu yoon. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waa mais wax ko, waaye bul ne su fekkee ni wala yaakaar naa ba pare sax dañ la cee jañax sax nga doog a wax erreur boobu nga wax. Te mënoo ne yow journaliste mooy donner l'information juste et vrai, va aller recueillir l'information wala aller chercher de l'information pour ñëw jox ko nit ñi. Su fekkee tu ne fais pas la communication, mais information, ñun dañu jàpp ni yéen journalistes yi yéen a ñu ëpp information. Man mii su ma demee ba toog di wax ak followers yi, man damaa jàpp ni man maa leen war a ëpp information. Mais su fekkee ba man samay followers man dama leen di delloo ab laaj, kon lan moo jarati may def ay live di wax ak yéen? Mamadou Ibra Kane loo ñu ne suñuy journaliste léegi dañuy toog ci plateau yi, ñu laaj leen li nga xam ne xew na ci réew mi, yàgg fee xew, ñu teg ci seen bët, ñoom mënuñ ñoo édifier wala ñu wax ñu seen point de vue. Léegi nag am réew boo fi juddoo, yaroo fi, jàngee fi, amatoo sañ-sañu wax sa xalaat. Moo tax dama koy wax chaque jour, man leen am na ñoo xam ne yaa ngi leen di ñee waaye ñu yaa leen gën, parce que yow lu mu bon bon yaa ngi xëy di wax li nga xalaat. Am na ñoo xam yor nañ ay milliards wala ñu tekki ci réew mi am tur, ñeme wu ñoo wax li ñu xalaat sur un fait, surtout nag mu nekk seen métier muy journalisme. C'est très lâche, c'est très malhonnête, c'est inexplicable, parce que en étant un journaliste, tu es obligatoirement xam lan moo xew à temps réel, nga informer les Sénégalais, même bu dul sa point de vue. Te le cas de Ousmane Sonko moom, tout le monde sait que ni dañ ko séquestré arbitrairement, injustement, anti droit de l'homme, anti démocratie, anti lépp lu dul bëgg-bëgg njiitu réew mi lañ ko tëjee foofu. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Kon Mamadou Ibra Kane, c'est très malhonnête de votre part. Léegi nag gars yi, ma ñëw ci deuxième bi, muy ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Amadou Ba moom, nee naa leen ma wax leen ko tey, moo gën a yées Macky Sall. Amadou Ba moo gën a yées Macky Sall. Amadou Ba, ku ko gën a xam Ousmane Sonko ci réew mi, Yàlla bind ko. Ku gën a xam ne Ousmane Sonko ku jub la, Yàlla bind ko. Ku ko gën a xam ni li ñu teg Ousmane Sonko du dëgg, Yàlla bind ko. Waaye ku bon moom mooy Amadou Ba, moo yées Macky Sall, parce que Macky Sall nii la doon def, da doon layam layam. Gis nga kii di Khalifa Sall, kii di Amadou Ba, man je jure sur le Saint Coran, ñoo yées Macky Sall, parce que Khalifa Sall miikar la, moo jaxase liste Yewwi Askan bi. Lii Sonko di dund yépp, loxo Khalifa Sall mu ngi ci biir ak Barthélémy Dias. Mais lu mu bon bon, Barthélémy dina wax sax ngay xam, mais Khalifa Sall moo yées sax Barthélémy Dias. Te Sénégal xamuñu miikar, doo noppee rek ñu ne da ngaa yaru. Khalifa Sall moo yées ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, ndax Khalifa Sall nee na man naa bokk rek. Te Khalifa Sall dafa tegoon, dañoo tegoon ab coalition tuddee ko Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi. Léegi Khalifa Sall moomu moo taxaw ne moom même buñ dee yeewaat askan wépp toroxal leen, moom na bokk. Même bu dee ki yeew askan bi day dem xaritoog moom, dil ak moom ba nangu kooku dissoudre Assemblée nationale pour moom mu bokk, moom jaral na ko ko. Surtout les Sénégalais meurent, moom na bokk. Même suñuy piétiner démocratie bi, moom na bokk. Kon kooku war nañu ni moom boppam moo ko ñor. Kon Khalifa Sall, Yewwi Askan Wi Dafa ne day Yewwi Askan Wi, moom ndekete boppam la bëgg a yeewi. Léegi nag ñu ñëw ci Amadou Ba. Amadou Ba keroog dafa mobiliser. Amadou Ba bëgg na nekk président Sénégal. Amadou Ba fi mu bëggee nekk président Sénégal ak ni mu koy defee moo lâche. Amadou Ba ay journaliste am lay dem jënd, ku mel ni Cheikh Yérim Seck ak sëñ Mansour Sy Cissé, moom it pro Amadou Ba la. Parce que sëñ Mansour Sy Cissé, boo ko déggee nu muy defee éloge Amadou Ba, wax dëgg Yàlla da nga naan kii ban Amadou Ba la ñuy wax, Amadou Ba bi ñu xam la wala beneen Amadou Ba? Mais moom it bokk na ci ñi nga xam ne Amadou Ba moom méthode boobu la jël quoi. Moom ay waxkatam la ut ci presse bi, ñu toog di ko waxal, di ko defal éloge. Léegi moom li mu war a wax, dafa jël ay militants, bu jaree xeex ñooñu dem xeexal ko, mu fay leen, mooy ñu ko doon xeexal keroog ci siège APR. Ñenn ñi mu yónni leen ci presse bi, yenn presse écrite yi ak yenn presse wax yi, ñu dem toog ci télé yi di ko defal éloge: Amadou Ba est le bon profil, Amadou Ba, Amadou Ba. Gis nga doomu aadama, su fekkee ni yow li nga bëgg ñemewuloo ko wax ba pare, nga bëgg nit ñi, ay nit topp la, ndax fayda moom kenn du ko judduwaale. Képp kuñ fi topp ci leader, dafa am loo teg wane ko lu tax ñu topp la. Amadou Ba, kenn mënul ne Amadou Ba lii la fi wane, lii la fi teg, lu dul doxal politique gu vision wu président de la République. Amadou Ba, il était ministre des finances, ministre nangam, ministre nangam. Amadou Ba amul lenn loo xam ne Amadou Ba ni mën nañ la ko taggee lu dul doxal la vision du président de la République Macky Sall. Kon ku la bëgg a tagg, fu muy jaar ba tagg la? Lan nga fi def individuellement ak personnellement lu dul yàgg a gérer deniers publics, enrichir ci alalu Sénégal, nekk milliardaire, ñëpp nangul la, ñëpp xam ko ba pare? Encore une fois, encore une fois, Amadou, lépp loo mës a falu, décret présidentiel la, maanaam dañ laa fal. Mairie Parcelle bii nga dëkk, mënoo koo gagné. Kon Amadou, ku ko bëgg a tagg, noo koy taggee lu dul Amadou Ba kat ministre la woon, te ministre moom mooy doxal li président bi bëgg, muy mettre en valeur la vision du président de la République. La vision la ñuy wax la vision bu mu ci mënti doon, parce que am na yenn mots yoo xam ne day jekk ci la lu nekk laa man nekk ba si yooyu. Mais li mu doon doxal daal moom mooy gis-gisu président bi la Amadou Ba doon doxal. Kon Amadou Ba, ban mérite ngeen ko bëgg a takkal, yéen journal yi ak yéen ñi génn ci presse bi di ko waxal? Léegi nag ma ne leen wax li tax ma ne leen Amadou Ba moo yées Macky Sall. Laaj nañ ko comme d'habitude rek ci Ousmane Sonko blocus bi, donte journaliste bu naafekk la boo xam ne liñ lay laaj, bu ñu la ko laajee aussi day am ay relance yoo xam ne c'est très simple, boo xam ne bu ñu la ko relancer yow doo amati loo wax, mais duñ la ko relance. Amadou Ba nee na li ñu def Ousmane Sonko, état boo ci nekkul dañuy ngandal état nag quoi, te état c'est nous tous boy. Ne état boo ci nekkul doo xam, comme état bi dafa jàpp ni lii mooy indi dal. Léegi kon suba état bi su jàppee ni Kona tëj ko biir këram dafay indi dal, kon jarul muy sukkandiku ci benn loi ak benn règlement, kon dañuy dem tëj Kona. Kon état bu ñoom bu ñu fi jugoon tey, état bu fi ñëwaatee mën na jàpp ni kon enlever Amadou Ba yóbbu ko fu ñu neex mooy indi dal ci réew mi, dañ koy def sans pour autant ñu sukkandiku ci benn loi. Ce qu'il fait là et ce qu'ils sont en train d'avancer, c'est très dangereux. Ñoom suba mën nañ fi jógee, président bi toogaat mën nañoo ne Amadou Ba mii kat wala Macky Sall mii kat doxantoom ci mbedd yi day indi problème, dama koy tëj këram. Ñu ne loolu tax nga ne ah, damaa gis ni risque de trouble à l'ordre public. Caaxaan baaxul, naafeq baaxul. Ce qui vous êtes en train de jouer avec le feu. 7 mois moo leen fi dese ngeen di layal injustice ba pare vous nous parlez un état de droit et de démocratie et cetera. Comment se fait-il qu'un républicain, quelqu'un qui aspire diriger ce pays, toog naan di wax waxu dof, naan risque de trouble à l'ordre public moo tax ñu salfaañe des droits humains, droit doomu aadama? Waa léegi Ousmane Sonko moo am risque, moom la, mais lu si doomam bokkee ba muy jàngi ngeen ne ko du jàngi? Lan la si doomam bokkee ba waa élève classe am ñoom ñoo grève pour ngeen bàyyi ko mu jàngi? Ay soxnaam lan lañ si bokkee? Ay mbokkam lan lañ ci bokkee? Moom mooy trouble, risque de trouble à l'ordre public. Sa famille lan lañ ci bokkee? Fiilu courant bi ngeen dëgg, fiilu wifi bi lu ci yoonam?
C'est tellement malhonnête de votre part. Waa léegi Ousmane Sonko, mars 2021 bi booy di dëbb dëkk bi, fan la ko fekk? Kaso. Mu ngi fekk seen loxo ngeen téye ko. Kon lan moo tax ngeen ne Ousmane Sonko tëj ko këram mooy tax dëkk bi bañ a am trouble à l'ordre public? Da ngeen di fen. Ousmane Sonko, juin 2023 bi manifestation yi di am, mais Ousmane Sonko yéen a ngi ko tëj këram. Bi décision de justice bi di génn, mu ngi këram, génnul bay def risque de trouble à l'ordre public. Sénégal, heure bu ko jeunes yi di dëbb, Ousmane Sonko musul génn jiite jeunes yi wala mu ànd ak ñoom. Day fekk ngeen barricade ko wala mu nekk këram wala mu nekk Ziguinchor. Est-ce que Ousmane Sonko mës naa génn ànd ak benn foule ñuy def saccage wala ñuy def marche wala ñuy def manifestation? Yàlla moo ko setal, atte ko. Heure bu dëkk bi di dëng di yëngu, fekk na ci seeni loxo lay nekk. Kon léegi lan moo tax ngeen ne tëj Ousmane Sonko këram moom mooy anticiper à la trouble à l'ordre public? Mooy da ngeen di tëj doomu aadama ak i njabootam injustement, arbitrairement. Mooy droit de circuler nga xam ne constitution Sénégal moo ne tout citoyen est libre de vaquer à ses occupations, muy droit constitutionnel primaire nag, droit bu gën a primaire ci wàllu yoon. Sunu sartu ndey réew mi, les la population wala les populations sont égaux devant la loi. Mooy askan wi yépp, muy man, muy yow, muy Macky Sall, muy Amadou Ba, muy Kona, ñun ñëpp ñoo yem ci kanamu yoon. Waaye ñun ñëpp am nañ droit dox ak wax ak génn sur la place publique comme ni ko yoon waxee. Amadou Ba nee na comme dañoo njort ni Ousmane Sonko bu génnee day def trouble à l'ordre public, dañoo njort ni kon dañ koy tëj këram. Léegi kon ana loi, ana république, ana constitution, ana àq ak yelleefu doomu aadama? Te ce gars-là, il aspire à diriger ce pays. Nee na moom dafa bëgg a nekk président de la république. Léegi boroom xel yi, naka lañ mën a amee façon nit yu mel nii? Ñun li ñu soxla, Amadou, nekkul si yow noppal sa bopp. Amadou, yow, à 7 mois des élections, ñeme woo taxaw affiché ni man je candidat laa bëgg a doon, parce que sàcc nga. Yéen ñi ñëpp respecté woo leen Macky Sall, faalewu leen ko, mais sàcc ngeen sàcc goo xam ñu yor ci yéen i preuve yoon. Heure bu ngeen yëngalee genn Macky Sall rëq seen digg. Macky Sall rek ngeen bañ. Su ngeen faloo, yéen njabootu ma, waxuma Macky Sall, njabootu Macky Sall sax ngeen ko tëj ci kaso. Moom xam na ko, mais fi mu leen téye moo tax munoo leen wax li ngeen xalaat. Contrairement nag ak càppaacoli bi, kooku moom il est libre, blanche comme neige, il dit les choses telles qu'elles sont. Moo tax askan wi bëgg ko et il est partout et nulle part. La preuve, Ousmane Sonko da ngeen dafa bëgg a def congrès d'investiture, ngeen yéen ñii républicains yi, yéen ñii nga xam ne yéenay nitu yoon yi, ngeen ne moom du ko fi defee. Ñu ne lu tax? Ngeen ne risque à trouble à l'ordre public. Mu waroon koo defee ci lieu privé. Ngeen di fen, di jouer, di faire dire les lois ce que les lois ne sont pas dit, di wax loo loi yi lu loi yi waxul pour am seen bëgg-bëgg. Ousmane ne léegi baax na, dama leen di wan ni je suis partout et nulle part et je suis universel. Léegi fi ma toog laa toog. Suba na dëkk bi yëpp xonk, dëkk bi yëpp xonk. Suba na dëkk bi yëpp tëgg, na fëgg, nañ génn, ñëpp génn. Léegi da ngeen doon moytu ay ngelawal ba mu daanu ci ay ginnaaw kër. Léegi yow mi doon wax trouble à l'ordre public, sa buntu kër lañ taxaw di fëgg ay bool sa buntu kër. Lan nga ci man? Ousmane Sonko foofu daf leen jàngal, daf leen bëggoon wax ni Pastef mentalité la. Pastef lu Baye Assane naan lu kenn xamut la, lu kenn xamul la, philosophie la. Moo waral nit yi di yàq, ñàkk seen liggéey ndax projet bi, nit yi ñu leen di rey, nit yi ñu leen di emprisonné. Lépp loo xamante ni ña daan xeex dëgg ña ngi koy daj rek, waa Pastef ñu ngi koy daj, muy rey, muy emprisonné, muy dàq liggéey, muy nangu say privilège, ñoo ngi koy dund te ñoo ngi gën a am pas-pas. Ousmane nag loolu la leen doon jàngal. Ku mën na def fi mu toog la toog, kàddoom la génnee ne suba bëgg naa lii am, loolu am, wala dëkk bi yëpp fees mbedd, te Ousmane a ngi këram. Kon bu ngeen nee da ngeen koo tëj ndax risque de trouble à l'ordre public, moom bu génnee ne def leen nangam, ñu def ko. Kon kooku da ngeen a amul pexe. Te damay dégg ñu naan Pastef, fa lay daanelee, Amadou Ba naafeq la et pire que Macky Sall. Fi may daanelee, damay dégg ñu naan Pastef, ñuy wax naan Ousmane Sonko Damay dégg ñu naan nguur gi bëggut a jàpp Ousmane Sonko. Nguur gi bëgg na jàpp Ousmane Sonko, da koo mënta jàpp. Lu mu am loolu moo ko gënal, mais da koo mënta jàpp. Moo tax ma ne suñu jugul dem dindi blocus bële, ñoom loolu la ñuy def prétexte continuer téye ko foofu, parce que xam nañ ne mënuñ ko jàpp. Bu kenn ne bëggatuñ ko jàpp, bëgg nañ ko jàpp, tey lañ ko gën a bëgg a jàpp, mais dañoo xool tous les bords fan la ñu mën a jaar ba jàpp ko, xamuñu ko te mënuñu koo jàpp, ndax xam nañ buñ ko jàppee li leen ciy fekk. Léegi nag ñun ñooy xool ndax dañ leen di bàyyi ba ñu manigancé ba pare, wala ñun dinañ jug régler le problème. Mooy que est-ce que dañ leen di bàyyi ñoom ñuy defaru di manigancé li ñuy manigancé ba dal suñu kaw ñuy doog a réagir, wala dañuy leen ni wan ni lii ngeen def munoo leen ko layal ci wàllu yoon, munoo leen ko layal ci wàllu justice, munoo leen ko layal ci kanamu benn juridiction. Te même bu doon sax loi la, juge moo ko wax, dañ koy xeex, ndax colonisation wala boog esclavage ay loi la woon, ay texte la woon. Apartheid, crime contre l'humanité, ay loi la woon, ay nit ñoo ko teg ne nit ku weex moo gën nit ku ñuul. Ay nit ñoo taxaw ne leen du dëgg, ñu taxaw xeex ko. Kon même bu doon juge moom moo bind ne Ousmane Sonko dañ ko war a séquestrer, ñun askan wi dañ ko war a xeex, ndax defu fi lu tax ñu war koo séquestrer, defu fi lu tax ñu war koo tëj kaso, defu fi lu tax ñu war koo jël ay àqam. Kon gars yi, waxtaan bi tey lii la. Je pense que j'ai été clair. Su amee lu dëng ngeen xam ne suñu jëmm la, su amee lu ci jub ngeen xam ne ñun la. Beneen yoon ci beneen i jotaay. Jaa ngeen jëf.